Exemple bi ma ci joxe mooy suñu président bi jóge fi bu yàggut, nu mu tudd? Macky. Manasil bi muy wàccuwaay bi mu am mi ngi méngoo ak biddiw xutaari. Biddiw xutaari, xutaari àllarba la, mais kii rafet njot day daal di am, ndax moom suñ xoolee sax yaayam, ñu baal ma ci kàddu gi, waaye yaayam amoon na ay jafe-jafe laata muy am gone. Ndax lan? Xutaari mi njëlbéen nga dafa lëndëmoon, mais mujj gi dafa leer. Mujj xutaari dafa leer, mais xutaari bu duggee lan moo ci topp? Muy xamar, te xamar dafa leer. Kon kii dana nekk ku xam tur ala kulli haal. Kum neex nga def natt bala neex, xool jamono bii kii am doom te nekk hôpital. Maa ngi fi ci télé bi di wax ngeen may seetaan, maa ngi ci rajo bi di wax ngeen may dégg. Bisan ci bis yi, bis du ñàkk. Waaw, sëñ Massamba, bis du ñàkk insha allahu rabbi. Ñu xool soxna si am doom matu, moo xam mu nekk góor, moo xam mu nekk jigéen, waaye xale ku leel ku fës lay doon, mais dana am tur. Ndax lan? Fi mu gënee jamono la biddiw bu lëndëm ba dafa jeex, parce que xottaare mi ni su njëkk si, maanaam xaaj bu njëkk bi dafa lëndëm, xaaj bu mujj bi leer, mais xaaj bu mujj ba mu leer itam dafa jeex, duggaat ci leer continuer. Kon kooku su gënee jamono buñ ko tuddee tur lay am, tur mëntu ñàkk am tur. Mais nag ëllëg danaa ñëw ci ku mën a jaamu Yàlla lay doon ak ku am lay doon ak ku ñàkk lay doon ak ku sàgg lay doon, nangam nangam. Loolu moom tey dama ci junj nii, mais li tax ma andi loolu mooy kii laaj te bëgg leerlu. Waaw, gane na jamono àllarba 20h59, ñu dem ba jant bi sori tuuti, ñu nekk ci, wala guddi gi sori tuuti, ñu nekk ci altine, dem ba ban heure? Ñu dem ba waxtu fajar 3 heures du matin, kee judduwaat. Xam nga kon kee génn na ci altine ji dugg ci talaata ja, mais kii gane waxtu fajar talaata moo pourtant moo kii gane woon waxtu jamono day 20h58 jàpp 59, ñoo bokk benn biddiw, benn wàccuwaay buñ am ci biddiw, mais nag am na wuuti ci doxin. Ndax lan? Kii fi guddi gi duggee la, kii fi guddi gi nekkee ci ñetteelu xaaj, muy ñetteelu xaaj bi, muy ci waxtu fajar, parce que fajar gi ma ngay fenq booba. Te foofa dañuy wax ne sax boo fa géntoon gént googu yemul ci gént, mais luñ la wan la kama tara benn message booba nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Kon xam nga ne ñii mën nañoo bokk tur, mais duñ tolloo dimension, déedéet, parce que kii ci guddi gu njëkk gi ci la gën a jamono. Moo tax kii tudd Ousmane wala kii tudd.
Yéen a ngi déglu 99 yu tombul dara.
Assalaamy FM 99.0 Touba.
Barakallah.
99.0 Touba.
Jërëjëfate. Kii mën na nekk xutaare ba pare tudd Ousmane, kii mën na nekk ngañ ba pare tudd xutaare, kii mën na nekk aji ba pare nekk ngelaw doon utaare. Kii maanaam moo tax maanaam la xale ku leer, il faut nga mën a adat xam li ngay xool law yow sew sewaan yi ci biir nag nga koy seppee. Léegi kii gën na jamono 20h58 jàpp 59, moom ma ngi ci xutaare ga. Mais nag kii gën na jamono rek 20 heures pile wala 20 heures pile sax, xaaral ma ñëw 20 heures pile. 88 628 53 53. Keroog Baye Baytu Sëy maag sëñ Massamba dañoo wax ne numéro bi ñu koy xaw a diibal tuuti ndax moom da koy yéexoon xam, waaye 88 ngay def ñaari 8 88 628 muy 6 2 8 88 628 53 53 88 628 53 53 muy 53 53.
88 628 53 53. Bu ñaa ak bu nis dara du ci dugg, mais boo amee kër di lum néew néew, incha Allah bi da ngay mën a tàbbi comme def leen ne sëñ Basir moom duggoon léegi. Léegi kii ci njeexintalu xutaari ci la juddoo, leeral gaa ngi door a mat nag, waaye kii ci njëlbeenu xutaari ci la juddu, kon kooku ay mbiram dana dëgër. Te pourtant ñoo bokk benn biddiw de, parce que kii biddiw ba muy gën a jamono biddiw bi taxaw xutaari la, mais kii ci njëlbeen gi la, te waxtu woo heure boobu dafa lëndëm, heure boobu dafa lëndëm. Mën na am kaaraange nag, mën na dëgër bopp, mën na. Waaye mu kii mënuñoo yem, xam-xam sax duñ ci yem, déedéet. Ndax kii dafa juddu ci lëndëm, kii juddu ci leer. Tegtaloo nag ka juddu ci lëndëm day bon, waaye dana am yum làmboo, ay wàllum kaaraangeeg ay yeneen ak yeneen yeneen bagage. Mais dama la jublu wax nag bokkuñ wàccuwaay. Même guddi gi kii dem na ba 21 heures ci altine ji mu gane jamono. Ah, mais da ngay dégg ñu naan diw sàngam ak diw sàngam de magantewuñ, ndax ñoom ñaar ñëpp ci guddi gi lañ gane jamono. Nga xam ne buñ leen di tudd, suñ demee ba bis ba nag ñoo leen di tudd. Kii mën naa ñëw ñu ne ko tuddee nañ ko Seydina Ousmane. Ah, kii mën naa ñëw ñu ne ko tuddee nañ ko Maam Buso, ci misaal Maam Buso. Teewul ñoom ñëpp day delluwaat ci wàccuwaay bi ci biddiw booba. Waaye mën na ñëw nag ñu ne ah, kii kat altine la gën a jamono. Su ko defee mag ñi ñenn ñi dañuy wax ne bu jant bi xasee so bisub suba bi taxaw na. Mais bu fekkee ci xam-xam bii ñuy wax ci ngay sukkandiku, minuit day jot, minuit nga xam day foofu day méngoog moom ak tubaab bi, minuit day jot, bis bi ci kanam taxaw. Mais bu fekkee ci xam-xam bii nga xam ne mag ñi ci lañuy sukkandiku di wax ne bu jant bi xasee so bis bi ci kanam dugg na, ñoom ndax lan moo tax ñu koy wax? Mooy guddi gii du arrière, day avancé rek. Kon kii itam bëgguñ di ko indi ci bis biñ paase, mais dañ koy yóbbu ci bis ba ci kanam. Am na ci loolu ñooñ, loolu moo tax ndax da nga gis ñaa ah kii kat bis sàngam la gën a jamono, ma jàpp ne sax bis sàngam lañ koy tudd, nekk bis sàngam la, fekk affaire bi fii la mais du fee. Léegi kii gane na jamono 21 heures, mais taxut moo ki gane 20 heures ñu bokk. Mën nañoo dem ba di leen tudd, mais mbir yi mën na continuer ndax biddiw booba ci gën a jamono altine 21 heures wala 20 heures 59, ñu dem ba altine ja delsi, ñu ne ah kii kat lañ ko yéex a tudd. Ndax lan? Sëriñ bi ko waroon tudd moom ba mu ñëw midi jot na. Xam nga midi bu jotee day fekkaat biddiw ba ko doon gungi si, biddiw boobu moo bàyyi gut ngorom, moo ko fa bàyyi ngorom. Moo tax sëriñ bi ko war a tudd si wala kilifa gi ko war a tudd si am tardement.
Assalaamy FM.
Mën nañoo dem sax ba une heure jot, sëriñ bi ko war a tudd du ñëw, waaye keneen la ñëw mu tudd ko.
99.0 Touba.
Jërëjëf. Waaw, mën nañoo dem ba une heure jot ñu woo keneen mu tudd ko, biddiw boobu bàyyiwut ak ngorom. Mais ma biddiw bu ko gane woon, ba ko gunge woon ba mu gane jamono muy 20 heures 59 wala 20 heures 40 35 35. Aha, allo, 88 628 53 53, 88 628 53 53. Biddiw bi ko gunge woon ci ay 20 heures ba mu gën a jamono ci altine ja, mën nañoo dem ba altine ji dellusi nag, ñu dem ba 9 heures mu gën a ñu koy tudd, ki koy tudd ñëw. Soo boobaa day fekk ne biddiw boobu da koo paas beneen biddiw bu am doole, ndax feeñ na ci heure bu leer. Mais biddiw bee heure ba mu ko leer ba mu ko paasaat dafa amaat doole, parce que moom ci leer la juddu, mais heure bi ñu ko tudd dafa leeraat. Muy lan? Muy heure 9 heures mustari taxawaat ci altine ja. Waaye mën naa gën a jamono ci njëlbeenu 20 heures ci bisu altine ci guddi ga, ñu dem ba altine 10 heures ñu koy tudd. Nga xam ne biddiw ba ko biddiw ba paasoon bee mën na ko paasaat, mais tolluwaay yi da ngay dégg ñu ne diw sàngam moo paas diw sàngam, diw sàngam dugal, bu taxutoon na diw sàngam du dugal.
Ah, waaye diw sàngam mën naa paas diw sàngam ba pare diw sàngam du dugal. Diw sàngam mën naa paas diw sàngam te diw sàngam du dugal, ñu ne diw sàngam moo yàq match bi, ndax diw sàngam mi bu dugaloon rek ñu gañe match bi. Te ñoom ñaar ñay football de ñoo bokk benn équipe, mais bokkuñ ay moyens yu ñu sol. Kii mën na sol 9 sax, kii sol 6, ñu naan 6 et 9, 9 et 6. Mais ndax tax na kay sol 6 taxaw fa 9, fa 9 di taxaw, wala kay sol 9 tax na mu taxaw fa 6 di taxaw? Ay sew-sew la, maanaam xam-xam dafa am. Léegi bu fekkee dafa gën a jamono ci njëlbéenu altine 20 heures, biddiw bi ñuy wax xutaari taxaw, heure boobu dafa lëndëm, mais bu ñëwee ba ca altine ja 10 heures, biddiw ba taxawaat dafa lëndëm de, mooy biddiw bi ñuy wax mariix, dafa lëndëmaat. Te foofa boo xoolee day méngu li ma lay wax, day delluwaat ci alxuraan, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. 88 628 53 53 ci seen émission Hilmul Asrar. Seex bi maa ngi ci yow ba léegi de, ci leeral gi laa nekk ngir ñi xamul, laajuñ ko xam, man xaw ma lay am. Waaw, kii ñoom ñaar ñu bokk benn équipe, mais bokkuñ lu ñuy football. Kii défense lañ ko teg. Ah, nga dégg sax ñee seetaan naan kii waruñ ko woon teg fii, kii fee lañ ko waroon teg, entraîneur bi dafa cuune. Fekke ne ñi am xam-xam ñoo naan sëy bi ñi ko boole xanaa xooluñ sëy bi. Waaw, man la ma nam ma ci supporter la yee seetaan maxi ba xam maxi naan kii dafa cuune, kii fi mu ko placé waru ko woon placé. Sëriñ sa xam ab sëy bañ xoolee xam ne sëy bi coow yi yëpp am ci njëlbéen gën a maanaam dañ ko xoolut, dañ leen a boole rek ñu sëy te xooluñ ko, defuñ ci benn ñaan, defuñ ci benn sarax. Waaw, mais nag am na koo xam ne day wax rek waaye xamul ci maxi bi dara. Waaw, na paas nangam, na paas nangam, mel ni ndeysaan ka ko defoon maxi bi neex lool, moom muy déglu waaye xamu ci lenn lu dul déglu rek, dem ba ci kanam i la ballon de moom jàmbaar la, la ballon li muy football. Waaw, la ballon li muy football moom xanaa moom rek moo ne ci terrain bi, te xamu ne la ballon moom dañuy wax naan diw sàng moo yor bal bi, diw sàng moo yor bal bi, ah la ballon la nangam, la ballon la nangam, moom mu jàpp ne la ballon ab sëyër la. Am na ñoo xam ne nii lañ mel ci terrain bi, ñoom duñu entraîneur, duñu supporter maxi, duñu góol, duñu capitaine, duñu mais danañ jéem a fësal. Bëri na ñoo xam ne wallaahi la xasim ñi ngi woote ak paj wala de woote ak ñaan, te ka fa dem ba ñëw xam na ne xamul mënut, mais keneen na ngay dem ñu naan diw sanga mën na, ndax bu mëntoon nit ñi duñu fa bëri. Fekk ak woote la samp ci buntu këram, ak woote goo xam ne xalaa kulli al nit ñi neex leen dañuy ñëw, naqar dañuy ñëw. Waaw, ki ñëw nag mën naa bañ a ñëwaat. Léegi nag kooka yow xamoo dara, woote nga, samp nga woote, gëstu wàllu xam-xam boole ci. Waxuma ne ku bëri mbooloo rek amoo xam-xam de, déedéet. Am nañu bëri mbooloo am xam-xam, am nañu am xam-xam te amuñ mbooloo. Waaw. Di fàttali seen émission Hilmul Asrar tous les lundis lay am 20 heures jàpp 21 heures et demi fii ci rajo Asalem FM 99.0. Waaye lundi ba wala alxames ba ma ngay amaat 20 heures, ma ngay amaat 21 heures ba 22 heures, moom dafa xaw a gàtt. Waaye di leen fàttali leen itam seen émission bu bees ñu koy wax an nasihatu, muy am alxames bu ci ne 17 heures pile jàpp 18 heures et demi, ñu si ànd ak sëñ Tamsir Guèye, muy émission boo xam ne laaj la ak tontu, laaj ak tontu, lépp lu la lënt ci mbiram diine incha allah rabbi da nga ci mën a gindeeku. Alxames bu ci ne bu ñu demee ba aljuma ji ñu tegaat ko. Waaye diggante télé ba ak rajo ba moom rediffusion ba incha allah rabbi danañ xool équipe technique bi naka lañ koy programmer, bu ko defee loolu danañ ko leeralaat. Waaye lu ci mënta am da ngeen ko mën a bàyyi xel ci rajo bi en direct ci 99.0 ak ci télé bi, muy alxames 17 heures jàpp 18 heures demi. Ndax ni ñuy leeralee xam-xamu asraar ci liñ ci jot a xam, noonu la ñuy ànd ak sëñ Tamsir mu ñuy leeralal ki doon sujjóot, ki war a sujjóot xabla salaam wala ba'da salaam Wala ki juum yokk, wala ki juum wàññi, wala ki juum boole dolli ak wàññi, moom lan mooy ab atteem? Wala ki fekk ab sëy boo xam ne ni borom dafa tukki woon, ñu dem ba ne kii dafa faatu, keneen ñëw ñu tas sëy boobu, kooko takk ko, wala tasuñ sëy boobu waaye moom dafa muuru rek jàpp ne kooko faatu na, kooko ñëwaat, lan moo ci ab atteem ak xam nga lislaam moom bàyyiwu dara. Waaw, loolu moo tax ñu bëgg nit ñi di gindeeku ci rajo Assalaamy FM. Jërëjëf sëñ Massamba directeur, waaye jërëjëf sëñ Abibou Thiam moom itam ci liggéey bu am solo bi. Kon ba léegi maa ngi ci leeral googu, ndax ñu ngi ci 21h15. Borom mboq mi nañ ma jégg rek ak xaal ji. Kii gane na 20 heures pile jëm 21 heures, 20 heures 25, 20 heures 15, 20 heures 10 ci altine ji. Moo tax bu ñu demee ba altine ci 10 heures ñu koy tudd, moom ay mbiram dana am nuy mel, ndax heure ba mu gën a jamono ak heure bi ñu ko tudd. Sant gi may wax nag maa ngi ciy ñëw leer la ci, ndax sant sëñ Abibu, yéen ñi daan jàng tubaab nan lay woye nit? Xam nga li ci ëpp sant lay jiital sax buy bind ci tur wa. Kon nit ki ba mu gënee jamono, baayam am sant, yaayam am sant, moom am na sant, sant baayam mooy santam. D'accord, xam na ne diw, xam na ne liir bii nangam la sant, waaye xamaguñu aw turam. Kon tubaab bi foofu moom raw nañu fa, ndax moom xam na ne kii sant wi moo jiitu tur wi. Te lii ma lay wax bari na borom xam-xamam yoo xam ne doo mos a dégg ñu koy waxtaane, mais ne léegi tey ndax Assalaamy moom rajo référence la, waaw, télé référence, rajo référence. Mais ki lay wax ne la sant bokkul, na la wax fan la ko teg. Ki lay wax ne sant bokkul, sant bokk na, naam dëgg bu ñekk sant amutoon, d'accord naa ne bokkut. Mi ngi mel ni nga ne wolof amul ba pare di wax wolof. Macha allah. Bu ko defee laaj yi itam, bu fekkee am na laaj yu disponible, incha allah rabbi rek mën na ñëw. Jërëjëf ci leeral googu. Kon xalaat ko laal nit mën nañoo bokk tur, bokk sant, mais mën nañoo bañ a bokk ay jikko. Waaye gis nga Yàlla sa borom sa wa taala day def mel ni mbir laxas ci lu bëree bëree bëri. Exemple bi ma ci joxe mooy suñu président bi jóge fi bu yàggut, nu mu tudd Macky. Sëñ Massamba, ndax yow xam nga keneen ku tudd Macky avant ngay xam Macky mi? Sëñ Abi ba noonu, donte Macky amoon na, mais bu ñu waxee Macky xel yëpp ci Macky Sall lay dem, wala xel yi ëpp Macky Sall ci lay dem. Waaye waxuma Ousmane de, buñ neen Sonko rek ñaata ñu sant Sonko ñoo fa ne. Maa ngi nuyu wàlla Sonko mi nekk ci côté gis naa at gi te bay koy xasida, dama koy romb sax man léeg-léeg di ko tooñ naan ko président, te na ma koy tooñ na loolu na ko ñeneen di tooñee. Ndax lan? Moom xamoon naa ko, moom laa njëkk xam ci Ousmane Sonko mii. Mais buñ ñu Sonko, li ëpp ci xel yi Sonko moom mu mag ma, Sonko mii nekk ci nguur gi la ay xel di dem. Li ma ci nam wax mooy Yàlla saa borom wa taala lépp lu mu def rek dafa am lu mu ci taxañ. Waaw, Abdullahi jaamu kenn ki, waaye boo ne Ablaye Wade, ñaata Ablaye Wade ñoo fi ne, mais président gi mu doonoon moo tax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ demee ba Yàlla saa borom subhaanahu wa taala namm mu toog ci réew mi, dañoo ko nëbbaloon, mais ba mu demee ba namm nit ñi tànn ko, da koo fisal. Ci kan la ko jaarale? Ousmane Sonko. Da ngay dégg sax ñu naan Ousmane Sonko moom fale la man waaye du falu, waaye loolu li ci kanam nii dana leer, dana leer. Lii lépp boo gisee ma koy laalaale ci xam-xam la. Man nag bu fekkoon ne damay joxe xaw ma exemple lañ ko mën a wax, xaw ma damay joxe sama xalaat ci gàttal. Dama naan ñii taxaw laaj réew mi bañ jox leen ko ci yaakaar, bu nit wax ba nga xañ ko saw carte ci assemblée bi, d'accord? Ndax lan moom politique ma damay wax mu leer, ñoom dañoo taxaw laaj réew mi, ñu am ci ñoom yaakaar jox leen réew mi.
Suñ taxawee laaj assemblée bi nga war leen wala nga bàyyi leen xool ñeneen jox leen ko. Su ëllëgee buñ bëggee def dara ci réew mi sottiwut, dañ naan yaa ko xeñ ndax yow da ngaa joxe bopp ci làmmiñ. Léegi man la ma lay conseillé mooy jox ko misérité, xaw ma misérité la nga xaw ma masérité. Waaw, fexeel ñoom bañ moom assemblée bi 5 ans yàggul. Suñu liggéeyee su 5 ans yi jeexee ñu laajal réew mi nga yëkkatewaat sa carte jox leen. Suñ liggéeyut 5 ans yii ñu laajal réew mi nga ne non du ma leen ko jox parce que liggéeyu da ngeen yàq réew mi. Ah, mbooloo mi yëpp xam ne ñii liggéey ñu fal ñeneen. Parce que dafa am benn mbokk mu ma doon waxal, ma ne ko nguur si sëñ Bougane mii amul conseil, déedéet amul conseil. Nguur guy door a taxaw 6 mois yu mat amagu ko nga taxaw di opposé wu, kan moo lay faale? Yàgg Ousmane Sonko bokku leen. Li ngay peese Ousmane Sonko peese ko, li Ousmane Sonko di peese peese woo ko. Ousmane Sonko ci dara ñal mama la ko nit ñi xam. Fekk Macky Sall la nga waaj a jeexal di rey nit ñi, nit ñi sonn ba pare di jaay kee doole. Sénégal yi ñu ànd ak moom ba pare mu fësal ab procès am. Yow kon na nga war a def mooy tàllal ñii loxo di leen jàppale ci liggéey bi ba pare fot bu ñu def nga bind denc, fot bu ñu def nga bind denc. Suñ demee 4 ans jëm 5 ans liñ liggéey baax nga continuer ànd ak ñoom. Su baaxoo nga ne ah man kat amoon naa ngor ak ànd ak yéen di leen jàppale ci réew mi di liggéey, mais gis nañ ne fi ngeen jëmee réew mi baaxut, man damay génn xool ñu ma àndal ñu jéem a taxawal suñu parti doxal réew mi bu ñu ma joxee réew mi. Mais xanaa nit bu waxee sax la mu wax lépp lépp maasiwut bon, am na lu ci baax nga génn rafetlu la mu wax, la ca baax, la ca xalaat bu rafet nga rafetlu ko. La nga xam ne àndu ca moom nga ne ànduma ca ak moom, waaye nga bëgg a taxaw lum daaj nga ne da ngay wekki, da ngay tax nit ñi bañ la. Lii kum neex nga dagg yónnee ko Bougane Gueye Dany. Man bu ma lay conseil lii laa lay conseil parce que am nga ay média, war ngaa soxla ci état leneen lu dul nekk fii di ko contre ñu lay gal-gal lu la nga naan dañ maa bañ. Da ngay dem ba yow ba nit ñi dañ lay xeex, fekk nit ñi dañ leen mujj soof, nga baal ma, mais dama lay conseil sa média bii sa jooni jooni gee ñu tëjoon, boo fexoon ba lëkkaloog état mën nañoo dem ba dooleel la, jooni jooni taxawaat, ñi ci seen xaalis nekk ñu mën a jot seen xaalis, nga mën a liggéey continuer Sénégal jëm kanam. Mais bu fekkee kuñ dénk réew mi balaa dem fenn ñu taxaw di ko xeex, réew mi kañ lay jekk? Nañu waxante dëgg. Lee bokkul ci yëf yi, waaye li ma doon wax moo tax ma indi lii. Maa ngi leen di jégalu nag. Sama technicien ma bàyyi nga may ma son ak clip, incha allah rabbi ma ñëw leer la tuuti ndax waxtu sax moom ngay xotti jëm si jeex.
Fajoon nga aajo yi xarnu bi, yaay fekk waa njaranda rom Tuuba, yaay fekk waa njaranda nga ful ko boole koo ki gaay ne doomi maam Seynabu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi ma du faal seer njaay ran njëggi ca ngaay kor jëgg ay bilalla faal maami Cheikh.